Mettre en place, ce sera l'affaire de Madeleine.
Oui, Baye Cheikh, comme tu l'as si bien dit, donc le protocole sanitaire mis en place par l'école des pédagogues. Donc, on a eu à rencontrer monsieur Daouda Mbaye, qui est le directeur de cette école. Ñu àndandoo dem xool élément bi.
Daouda Mbaye.
Yes.
Dekki door dellu sàkku ñaan, di ñaan Yàlla mu nangul nu lépp luñ ko ñaan. Seytaane de yàq xel, di soppi xalaat, di féewale àndandoo ñun dal bum nu laal yaay. Yéen xaaleel réew mi ni laa ko bëggee waaw.
Dispositif bi moom dañ ko jël ba mat sëkk, parce que ku yor ay xale xam ne xale dafa sensible, te xale yi mun nañu jël feebar bi yóbbu ko seen kër, wàll ko mag yi. Loolu moo tax bi ñu jógee Tabaski, bi ñu gisee ne vraiment cas yi dafa gën a bëri, ñu jëlaat yeneen matukaay yu bees, gën a am rigueur ci protocole sanitaire bi. Xale yi ci boppam, démb rek ñu ngi leen di sensibiliser ci niñ mën a transmettre maladie bi seen parents yi. Donc pour ñu gën a moytu, parce que ñoom mun nañu jël feebar bi yóbbu ko seen kër yi, wàll ko seeni parents, wàll ko mag ñi, te xam nañ ne tamit feebar bi ci mag yi la gën a bon. Donc sensibiliser nañ leen ci loolu ba léegi sax ñoom bu ñu demee seen kër yi ñooy sensibiliser ñeneen ñi. Donc bu ñuy dugg ci école bi, am na protocole bu ñu teg boo xam ne nii bu ñu ñëwee dañ laxas seen loxo, ñu xool seen température, ñu dugg seen classe. Bu ñu demee seen classe yi aussi, dañuy respecter la distanciation. Classe bu nekk 20 moo fay nekk, te dañuy respecter distanciation physique bi. Ñoom ñëppay tas takk seen masque. Masque yi moom du dañ mukk. Wax nañ leen ne masque bi moo leen di protéger, donc bu leen ko dindi, à tout moment da ngeen koy sol, te bu leen di tamit rassemblé wu. Donc récréation bi dañ leen di contrôler. Suñu wàccee aussi, bala ñoo wàcc aussi, dañ leen di sensibiliser waat, parce que ci yoon bi aussi am na nu ñu war a comporter woo ba nu ñuy eggee seen kër. Donc loolu ñu ngi ciy taxaw saa su ne, di leen ci sensibiliser, ba tax na sax tey xale yi boo leen interpellé woon, ñoom dinañ la répondre ci mesures yi ñu war a jël yëpp par rapport ak mbas mi. Fi mu toll nii ñoom ñooy dem seen koñ yi ak seen kër yi di sensibiliser encore nit ñi. Waaw, communication rek moo ko mën a gérer. Suñ communiquer bu baax, mbas mi dina taxaw. Mais su communication amul, nit ñi dañuy def lu leen neex. Mais xale yi, enseignants yeeg personnel beeg yëpp ñu ngi ci di leen sensibiliser tout le temps, di leen surveiller. Waaw, loolu moo tax peut-être tey ñu mën a am yaakaar ne ñoom sax buñ génnee dinañ mën a communiquer ak ñeneen ñi quoi. Ñoom loolu xam nañ ko léegi, ñoom xam nañ ko parce que loolu lañ dëkk di leen ko wax seeni nopp. Ñoom xañ nañ ne suñ dugg see rek wala bu ñu demee toilette, bu ñu génnee rek, xam nañ ne directement ci robinet yi la ñu war a dem jël saabu raxasu doo ko dem classe. Même bu ñu génnee classe pour 2 minutes, bala ñoo duggaat dinañ dem ci robinet bi raxas seeni loxo doo ko delluwaat ci classe bi. Waaw, loolu nag communication la moo tax mu mën a sax, parce que maîtres yi ak professeurs yi dañ na leen soo leen duggee classe, bala ngeen a def benn leçon, donc jël leen benn 5 minutes wala 10 minutes ngeen sensibiliser xale yi. Bu ñuy wàcc di ñibbi tamit, bala ñoo dem ngeen répété waat la même chose. Donc c'est une sensibilisation boo xam ne ni tout le temps, tout le temps dañ koy def ci xale yi. Moo tax tey ñu mën a am résultat yi ñu am. Parents yi yor nañ suñuy numéro, ñun yor nañ seeni numéro. Xale bu toog sax ba yenn heure yi ñëwoo sa kër, parent bi day woote école laaj ndax xale bi wàcc na am déet. Donc ñoo ngi communiquer régulièrement ak parents yi. Donc lépp lu fi am, parents yi dinañ ko xam. Ñoom tamit lépp loo xam ne ni war nañu ko laaj, dañuy woo directement laaj ñu ko. Ñun xale bi nañ ko expliquer nan la war a comporter woo bu nekkee ci mbedd mi ba baa muy dugg këram. Mais su duggee këram nag, parent bi mooy jël relais bi. Donc xale bi dina ko wax mu dem raxas ay loxoom, sumi masque am. Bu fekkee dañu war a fóot masque bi, ñu fóot ko la veille, le matin buy ñëw mu indiwaat ko. Xale yi sax distribuer nañ leen assez de masque pour ñu koy mën a permuter tous les jours. Mais parent bi rôle am mooy bu xale bi ñëwee, moom tamit mu mën a appliquer foofu à la maison les mesures barrières. Mais des fois sax du ko jar, parce que xale yi ñoom xam nañ comment ils doivent se comporter ci biir kër gi. Ñun ci biir école bi jàngal nañ leen.
Benn ci école yi ci naka la ñuy toppatoowee xale yi ak ñoom ci seen bopp ci période bii la nga xam ne nii ku yabu rek di jël ay matuwaay yu am solo pour éviter Covid 19 bi.
Oui Baye Cheikh, comme ni nga ko waxee, donc je pense que communication bu bare dina gën a jàppale li nga xamante ne moom moo di nit ki, ndax gis nañ ñu depuis lors on ne fait que ça. Ñun ñi nga xamante ne ñun ñu peut-être féetee wax bi, waaye képp koo xamante ne yaa ngi féetee ci sa gox, li ngay gën a def pour maanaam sensibiliser nit ki mooy communiquer. Donc ñoom tamit ci Méthode là qu'ils ont adapté foofu nga xamante ne moom moo di école Les Pédagogues. Donc dañuy communiquer bu baax ak li nga xamante ne moom moo di école yi, def nag ay protocole sanitaire comme ni ma ko waxee woon ci foofu ci sànq rek, maanaam ay mise en place wala dispositif de lavage yi nga xamante ne dañ ko fay teg, nga xamante ne xale yi ku ci nekk boo dugg see ci école bi di nga raxas sa loxo. Bu fekkee da nga dugg si sax ci biir salle bi, dañ la fay defal li nga xamante ne moom moo di alcogel, nga nettoyer sa loxo, rawatina thermoflash bi. Et je pense que ça se passe partout dans le monde instant bi, ba ci structure liggéeyukaay yi, foo dem rek da ngay gis ni nit yi teg nañ fa loolu. Donc ci biir classe yi ba tey gis nañ ni que léegi dañuy def juste 20 personnes, 20 élèves par classe, te ku ci nekk da ngay toog ci sa table bopp, juste pour respecter li nga xamante ne moom moo di distanciation physique boobu ñuy wax. Et puis le port des masques qui est aussi obligatoire, que ce soit à l'intérieur de l'établissement et ak li nga xamante ne moom moo di à l'extérieur, parce que quand même faut pas oublier que li ñuy wax toujours continuité la diggante li nga xamante ne moom moo di ngay jógee kër ga dem ca école ba, entre école ba tamit jóge waat dem sa kër ga, lépp continuité la. Ba tax na aussi lancé nañ message boo xamante ne qui est important en l'endroit des parents pour qu'il y ait plus de rigueur pour ci li nga xamante ne moom moo di xale yi, pour ñu leen di insister comme ñoom ñi ngi respecté loolu lépp ci biir école bi, waaye bu ñu demee seen kër aussi nañu fexe ba respecté ko, rawatina tamit ci yoon yi nga xamante ne dañ fay dem. Donc leneen li ñu fa tegaat aussi mooy les comités yi nga xamante ne moom la ñu duppee les comités d'alerte, yoo xamante ne saa yu fekkee ni nit ki feebar naag yooyu, dinañ toog waxtaan, seet li nga xamante ne moom moo di bàjjenu gox yi ak district de santé yi jege yantoo, ba nga xamante ne aussi bu dara amee dinañ waxtaan, sensibiliser xale yi. Ils ont créé aussi une salle d'isolement boo xamante ne bu ñu gisee ni y a un cas de soupçon, soupçonné nañ kenn koo xamante ne cas la rek, aussitôt ñu teg ko foofu balaa muy nekk en cas suspect, voilà, ñu teg ko en salle d'isolement. De ce fait que après district de santé bi dinañ ñëw xool, bu fekkee ne loolu la, ñu mën a jël li nga xamante ne moom moo di le dispositif nécessaire pour que la maladie ne se propage pas. Donc comme ni ñu ko doon waxee rek, comportement la yëf yi, donc nañu gën a def attention, que ce soit à l'intérieur, à l'extérieur, la continuité, comme ni ñu ko waxee, de la rigueur envers les enfants. Donc ça, c'est le rôle des parents pour ñu gën a mën a jàppale xale yeeg yooyu, pour ñu mën a éviter li nga xamante ne moom moo di jàngoro bi, car ce sont ces enfants là qui partent, qui rejoignent les maisons et qui sont toujours proches de ces personnes yi nga xamante ne moom la ñuy wax boobu ba léegi, ces personnes très vulnérables qui sont les personnes âgées, rawatina bu fekkee dañu am ay jàngoro, Baye Cheikh.
Voilà, donc ça c'est une obligation, ah.
Ouais.
Moo xam ci école bi wala ci kër yi sax, nañ leen toppatoo bu baax, jàppale leen ci cet gi. École yi itam ñu ngi koy def, c'est bien. C'est ce qu'on a vu ci école bi nga demoon, Mado. Ñu la ciy gërëm bu baax. Donc protocole sanitaire mis en place dans les écoles. Exemple bi moo nekkoon école boobule di Pédagogue.
Ouais.
Merci ma poule.
Merci mon coq.
Merci poulette.
Merci culotte.
Merci ma poule.
Merci.
Merci poule.
Merci, poule.
Merci Bouboule.
Poule.
Merci boulette.
Culotte.
De tes pantalons. Man booba nekk culotte, man la pantalon ko moom.
Le short.
Booba ne short ba dina tubéy de.
Salopette.
Booba ne salopette, ma ne la mini jupe nag.
Tey mun na toog trop yéen sotle leen ma da ngeen jéng.
Wala yow doo Ba large nga. Waaye doo mini jupe ba large.
Man je plus clarita la.
Déedéet, kay ba large nga, ba large.
Non, ba large kay duma pépé de. Maa bañ yow. Sophie mooy Pépé Kale.
Waaw, mooy Pépé Kale, waaw. Sophie, elle nous manque tellement. Xam naa elle va nous rejoindre peut-être très bientôt, puisqu'on reprend petit à petit. Du ñu def rassemblement sax, mais bon, am na yoo xamante ni mënul ñàkk ay.
Wala Awa Gaye sax.
Ci télé bi. Xam naa dina dellusi fii leeg ay fan, peut-être demain jeudi, c'est ça? Wala dans la semaine rek elle viendra, moom Sophie, parce qu'elle nous manque quand même. 10h53 mooy doog a jot. Qu'est-ce que tu voulais dire?
Pépé Kale, est-ce que du Bijou? Ma ne Pépé Kale, est-ce que du Bijou Ndiaye tam?
Pépé Kale, déedéet, moom kay kii la.
Instant yi.
Moom kay Kanda Bongo Man la moom fi mu ne.
Kanda Bongo.
Xale yi xamuñu Kanda Bongo Man. Yow si xam nga Kanda Bongo Man, ndax maa ngi yow foofu ñii mën nañoo xam dégg ay chinois, waaye yow xam nga Kanda Bongo Man.
Kanda Bongo Man.
Xamu leen Kanda Bongo Man?
Lu yàgg nag.
Makanaki.
Pardon.
Waaw, Makanaki.
Ay xale ngeen. Yu kii naan Makaate du ko dégg.
Pagaal.
Après yëpp doo ko dégg.
Makanaki.
Kanda Bongo Man.
Loolu doy 92.
Yooyu yëpp xamoo ci dara, génneel ci yooyu yëpp, dawal, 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 dawal. Yow justement, président Tchad bi léegi naa.
Moom yokku na garaadam, yokku na, maréchal la léegi.
Maréchal da lañ ko tabbee.
Te nawle baa ngi wax Ci forêt bi di jëw Corombaan Njaay kat, nawle càjjeen bi. Dégg naa seen président ba yëfam Maréchal la.
Moom dafa lakkal coro.
Yëfam yokku na, gars yi yëgal nañ ko ba ci rang maréchal gannaaw vote bi nga xam ne def nañ ko ci Assemblée nationale bi. Lii nag décision bi moom mi ko jëlaay ci gannaaw bi nga xamante ni démb dañ doon fêté seen 60 ans d'indépendance.
Tax na sax tey xale yi boo leen interpellé.
Moom Idriss Déby Itno mi nga xamante ne nekk na ci boppu Tchad depuis 1990, xam naa jamonoy pàkk kii boobu ngay wax. Jamono jooju boobu ba léegi mi ngi fa gannaaw benn crise bi fa amoon. Gis nga image bi mooy wane depuis 1990 bi muy tabb boppam wala mu ñu koy teg ci boppu Tchad foofu ca réew ma, ci boppu réew mi. Gannaaw ba démb ci nga xamante ne beneen image la, changement yu bari gannaaw ay at yu baree bari. Démb gis nga image bi nga xamante ne moom lañ jox bi ñu defee seen cérémonie ba pare, dañ ko yéegal ci rang wu maréchal, maanaam ci rang yi gën a kawe la ñuy yéegal ko foofu. Moom Idriss Déby Itno moom mi nga xamante ni aussi yàgg na lool ci boppu Tchad, gannaaw Assemblée nationale bi ñu voté def ko ci yéegal ko ci rang wu mu nekk li nga xamante ni mooy maréchal. Mu nekk information bi nga xam ne ñu bari partagé nañ ko, ndaxte gannaaw Tchad nag di fàttali ko bokk na ci dëkk Afrique yi nga xamante ne actuellement côté pauvreté beeg mbirum développement dafa des bu baax a baax a baax. Moom nag président bi nga xamante ne mooy Idriss Déby Itno, démb dañ ko yéegal ci bopp, teg ko rang li nga xamante ne mooy maréchal. Mu nekk image yi nga xam ne réew yu bari ñu ngi koy partagé actuellement ci monde bi.
Voilà, donc ça c'est facile. Foofu ca Tchad. Démb lañ doon fêté seen indépendance.
60 ans d'indépendance.
Donc moom ñu nommé ko, ñu fal ko, yokk ay gradam.
27 ans au pouvoir.
Moo lijjanti développement wu réew mi, bàyyi seen nomination yi. Man gis nga président Afrique yi baax na. Man lii moo tax gis nga bu doon dañ lay tànn, da ngay balaa ngay ñëw da ngay tànn fooy juddoo. Baax na.
Bàyyi fooy juddoo.
Ay Hongrie.
Daw lu sore.
Kon du ma xamanteeg yéen sax. Kon heure bi dañu naan: «Est-ce que tu connais l'Afrique?» Man, jamais de la vie je connais pas l'Afrique.
Yow na nga jekk boo juddoo woon foofu ni nga ni la Yàlla moo ñaale, yow yaay wër si Afrique.
Non mais faut ngeen arrêter quoi, ah.
Bari na ci nag.
Non mais ah. Fan ci nga wax? Honduras, genre dëkk yooyu moo jar a juddoo. Mais foo juddoo non. Jam ñaajo.
Xombol quoi.
Ay xombol.
Mais amul.
Ah. Daal nañu muñ rek. Te xam ne ay Sénégalais
En tout cas président.